Kon ñi ngi leen di dalalaat bu baax a baax, di sàkkuwaat ñu gën a amaat ak dal bu baax, comme niñ ko seetloo woon ci léegi ci ginnaaw rek. Gis nañ ni wax dëgg Yàlla coow li wàññi ko woon na bu baax a baax. Ñu continuer loolu insha Allah ba tëj, ñu jàpp ci rek ci dal bi ak moytu waxtaan wi. Kon jeexal nañ al jawla al ula wala ad dawra al ula ci musaabaqa yi. Mu mel ne classe yi yëpp daje nañ ci seen biir. Alhamdulilah, wax dëgg Yàlla nga seetlu ci ne ñëpp jàmbaar lañu, wax dëgg Yàlla, ndax musaabaqa moom laaj yoo xam ne mën nga wax ne luñ la jàngalul la. Kon loolu loo ci am rek jàmbaar la. Bu doon 10 laaj la nga tontu ci benn sax jàmbaar la, day wane ne benn boobu sa góorgóorlu bopp la. Kon dañuy ndokkeel ñëpp wax dëgg Yàlla, di ko tàmbale ci awal ibtidaay bi nga xam ne ñoom wax dëgg Yàlla tey gis nga ne wane nañ ay résultats, wane nañ ay preuve yu wér. Wax dëgg Yàlla boo xoolee gis ne ñi ngi doon tontu bu baax a baax ci ñoo xam ne bañ tàmbalee jël darsa ak léegi matagut 2 weer, boo xam ne daanaka da ngay ko tàmbalee jàng daal di sóobu ci musaabaxa yu mel nii ak asila yu mel nii. Kooku boo ci tontoo benn laaj sax wala ñaar, jàmbaar nga, da ngaa yeyoo ndokkeel, da ngaa yeyoo tamit encouragé bu baax. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di encouragé ñoom bu baax wax dëgg Yàlla, parce que liñ gis moom dal na xel bu baax a baax ci ñoom, te waññe ne jël nañ ko ci responsabilité bu dëgër, waaye tamit itti woon nañ ko. Kon loolu expérience la ci ñoom, waaye wane nañ ay preuve yu wér moom yoo xam ne day wane ne maanaam hunaka ma yubashiru bi xayri insha Allah. Kon bala ñoo tàmbaliwaat li ki topp, laj na bi nga xam ne ñoo yoroon wàllu taxkim bi nga xam ne ñoom biñ tàmbalee ba léegi ñoo ko yor, ñoom ñoo jël kàddu joxe nag li nga xam ne moo jot a jàll ci liggéey bi, ba dara ci musaabaqa yi jàlloon keroog ak bu tey bi insha Allah. Bu ñëppee li ciy génn nag ñoom danañ décider wax, ndax bi ki toppaat final bi lay doon. Ko defee kon ñan ñoo war a dem ci musaabaqaat nihaiya bi, ñan lay doon, ñoom tamit ñoo koy wax. Bu ko defee su boobaa ñooñee ñooy daal di ñëw ñu woy ak ñoom nag ci musaabaqa yi mujj yi insha Allah. Di sàkkuwaat ci ñëpp rek ñu am yéene jariñu ci, am yéene tamit maanaam jël ko bu baax a baax ak jàpp. Kon ñu jox ki nga xam ne mooy wax ci seen tur, muy laaj na bi ginnaaw buñ diisoo ci seen biir ba joxe seeni note yu mujj, jox nañ kenn mu jël sax jël seen kàddu. Bu ko defee kooku ñu déglu ko bu baax, mu joxe li xew ci liggéey bi, bu noppee ñu woyal li ki des insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaar, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xam ne bisu xam-xam la, ak ci weeru tedd bii nga xam ne ci lañ nekk, muy weeru Tabaski, ci doon amal musaabaqa saxaafiya sanawiya yi nga xam ne bañ ko dalee def ba léegi war naa jege 10 at wala lu ko ëpp, ndax man ci daara ji laa ko fekk. Année bi nga xam ne moom laa ñëw ci daara ji, fekk naa ñu tàmbali koo def, te daara ji defe naa maa ngi fi war a am 8 at, kon diire na lool. Mu doon musaabaxa yu am solo yoo xam ne saa su ñëwee rek day gën a avancé, te it day gën a pousser nit yi ñu daal di dem gëstu ay gëstu yu am solo yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi doon topp musaabaxa yi ni mu doon amee, di ngeen xam ne mbooleem majmuwaat yi nga xam ne ñoom ñoo ko doon def, ñoom ñépp dañoo gëstu. Kon dañuy bañ a guddal li nga xam ne moom mooy waxtaan wi, ndax temps bi dafa xaw a xat, te it am na beneen jongante boo xam ne moom lañ defe. Moo tax dañuy ñëw ci résultat yi mubasharatan, di ko jàng ci turu Serigne Cheikhouna Bachir mi nga xam ne moom moo jiite lajna bi, mooy raisu talaba, ba pare mooy jiite lajnatu tahkim bi, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ seqaloon liggéey bi, tàmbalee ci Serigne Fallou ak Serigne Murtada ak Serigne Abdul Baqi Bouchra. Mu mel ne ci ñetti marxala yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji yépp, Amal nañ fi ay musaabaxa. Bu njëkk bi mi ngi doxoon ci awwal thanawi ak athani thanawi. Bu ñaareel bi daal di dox ci awwal i'daadi yi ak thani i'daadi yi. Bu ñetteel bi nga xam ne moo jeex léegi dem ci awwal ibtidaay yi ak thani ibtidaay yi. Kon ci ñetti marxala yépp musaabaxa am na ci. Musaabaxa yi nag question yi ñoo tolloo, marxala bu nekk 25 questions lañu am. Kon buñ ñëwee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ci njëkk, muy awwal thanawi ak thani thanawi, nga xam ne ñoom ñoo njëkk a def keroog àllarba, laaj yi leen laajoon mi ngi toll ci 25 questions yoo xam te ni ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Amul kii moo gën a yombale, amul kii moo ñoo bokk même question yi, bokk même heure bi nga xam ne moom lañ leen jox. Ñoom tamit liñ ci seetlu mooy ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ lool, te it ñu gëstu lañ. Buñ ko comparé question yi ni mu tolloon ak yi nga xam ne moom lañ tontu ak yi nga xam ne moom lañ bàyyi, da ngay gis ne ñu jàmbaar lañ lool, te laaj yi ñu doon laaj moo gënoon a kawe tuuti. Kon ñoom ci seen 25 questions yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy awwal thanawi, ñoom 25 questions yi nga xam ne jot nañ ko, tontu nañ ci 11,25, maanaam 11 yi mat na, muy sax yoo xam ne dañ koo am, dëkkuñ ci dara, waaye daf cee am benn laaj boo xam ne xaaju point bi lañu am, xaaju point. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la awwal thanawi yi am. Bu fekkee yi nga xam ne bàyyi nañ ko, day toll ci 13 xata yoo xam ne bàyyi nañ ko. Kon boo boolee 11 yi ma tuddoon ak 13 yi ma mujjee tudd ak bi nga xam ne virgule lañ ci am, da lay joxaat 25 questions yi. Moo lay xamal ne bàyyiwuñ ci benn laaj, amul ci seen benn laaj boo xam ne laaj nañ ko te ñun corrigé wuñ ko, yépp lañ koo corrigé. Kon loolu mooy seen àq. Bu fekkee ñi nga xam ne ñoom lañ doon jonganteel muy asaani ak sanawi, ñoom tamit di ay jàmbaar lool wax dëgg Yàlla, ñoom 25 questions yi nga xam ne ñii moom lañ am te it moom lañ am. Ñoom 25 questions yooyu biñ ko jotee, tontu nañ ci lu mat 12 yoo xam ne dañ koo tontu. Bu fekkee xata yi nga xam ne moom lañ am mi ngi toll ci 13. Kon boo boolee 12 yi ba njëkk a tudd ak 13 yi, da lay joxaat 25. Moo lay xamal ne seen laaj yi bàyyiwuñ ci benn. Kon ñoom ñoo jiitoo ñi nga xam ne ñoom ñooy ëwal saane yi xaaju poñ, xaaju poñ moom lañ leen jiitoo. Kon nañ jàpp ne marxala boobu ki nga xam ne moom moo ci jiitu moom mooy asaani asanawi, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax te it di encouragé ëwal saanawi. Amma marxala bi nga xam ne moom moo ci topp, bi nga xam ne moo doxoon ci awwal i'daad yi ak thani i'daad yi, nga xam ne ñoom tamit ñi ngi def keroog àllarba ba ñee noppee, ñoom tamit ñoom ak ñee ñoo bokk même question yi, 25 questions lañ leen laaj, 25 questions yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk, ñoo bokk question yi yiñ leen laaj. Kon yaakaar naa foofu tolloole am na fa lool. Temps bi ñu leen jox tamit ñoo bokk, may nañ leen temps bu doy ñu mën cee xalaat daal di mën a tontu. 25 questions yooyu, ñi nga xam ne ñoom ñooy awwal i'daad yi, ñoom tamit di ñu jàmbaar lool wax dëgg Yàlla, ñoom tontu nañ ci 9,25. 25 yi kon 9 yi lañ tontu, waaye am na ci boo xam te ni matut, xaaju poñ la boobu matut, dégg nga, virgule 25 la, ñu ko bàyyi xel bu baax. Bu fekkee yi nga xam ne ñàkk nañ ko, mi ngi toll ci 15 xata yoo xam ne yooyu jàpp nañ ne ñu ko tontoo demeewul noonu. Kon bu ñu boolee 15 yi nga xam ne moom laa mujjee tudd ak 9 poñ yi ñu am ak bi nga xam ne xaaju poñ bi lañ tontu yépp, dalay joxaat 25. Moom moo lay xamal ne seen laaj yépp amul benn buñ ci jël, corrigé nañ yépp. Bu fekkee ñi nga xam ne ñoom lañ doon jàkkaar lool di asaani i'daad yi, ñoom tamit di ay jàmbaar lool wax dëgg Yàlla, di ay gëstukat, ñoom tamit 25 questions yi nga xam ne jot nañ ko, fexe nañ ba tontu yi nga xam ne moom mooy 11 yi, 11 yi nga xam ne Daal ci ñàkk yi nga xam ne tontuwuñ ko mi ngi toll ci 14. Kon boo boolee 14 yi ma tudd ak 11 yi dalay joxaat 25. Moom moo lay xamal ne seeni laaj amul benn buñ ci tëb. Kon dañuy jàpp ne ci marxala boobu asaani i'daadi moom moo rawee awwal i'daadi lu tolloog ñaari poñ ak xaaj yoo xam ne ñoom ñoo leen ko. Kon ci marxala boobu dañuy jàpp ne asaani al i'daadi moom moo fa jiitu. Ñu ngi koy ndokkeel di encourager ñi nga xam ne ñoom ñooy awwal i'daadi. Amma marxala bi nga xam ne moo mujj te mooy bi nga xam ne moom lañ doon def léegi, mu doxoon ci diggante awwal ibtidaa yi ak saani ibtidaa yi, mu doonoon marxala bu am solo boo xam ne boo xoolee ñoom ñëpp gëstu nañ, rawatina ñi ñoom ñëpp gëstu nañ awwal ibtidaa yi di saani ibtidaa yi. Awwal ibtidaa yi ñoom ba dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, ndax boo xoolee bañ commencé ak léegi defe naa bu matee weer wala tuuti la koy ëppee. Boo ko tëkkalee question yi ni nga xam ne ñoom lañ doon question yi nga xam ne noonu lañ ko doon tontoo ak njàmbaarte gi nga xam ne moom lañ ci wane. Kon ba dëgg Yàlla dañ leen di ndokkeel bu baax a baax. Foofu moom encouragé yaakaar naa dafa am, dañ leen ndokkeel bu baax a baax. Ñoom awal ibtidaa yi 25 questions yi nga xam ne jot nañ ko, tontu nañ li nga xam ne moom mooy 10,25. Li nga xam ne moom lañ ci ñàkk mi ngi toll ci 13. Loolu tamit dana leen xaw a jaaxal tuuti, parce que boo boolee 10 yi ak 13 yi da lay joxaat 20, 23 la lay jox. Loolu li ko waral moom mooy daf cee am ñetti laaj yoo xam ne 25 poñ la, maanaam tontuwuñ lépp daal, maanaam xaaju poñ lañ ci am, xaaju poñ lañ ci am. Léegi bu fekkee ab laaj dañ la ko laaj nga am ci xaaju poñ, ñu laajaat la beneen laaj nga am ci xaaju poñ, boo ko amee ñaari yoon, ñaari yoon dañ koy boole jox ko mu nekk benn poñ. Xam ngeen li mu bëgg a wax? Kon ñoom dañoo boole seen ñaar mu nekk benn poñ, mu def beneen poñ, beneen xaaju poñ. Kon jàpp nañ ne tontu nañ li nga xam ne moom mooy 10 yi, amaat beneen xaaju poñ ci wet bi yiñ daal toll ci 13, ñoom waa awwal al ibtidaa yi. Bu fekkee asaani al ibtidaa yi ñoom tamit di ñu jàmbaar lool wax dëgg Yàlla, ndax ñoom tamit bañ fi ñëwee benn at lañ fiy amagul, wax dëgg Yàlla jàmbaar lool. Boo xoolee question yi niñ leen ko joxee ak njàmbaar la giñ ci wane, ñoom tamit dañ leen di ndokkeel bu baax a baax. Ñoom 25 questions yi nga xam ne jot nañ ko, tontu nañ li nga xam ne moom mooy 14 bi. Daldi yi nga xam ne moom lañ ci ñàkk moom mooy 10 xata lañ ci ñàkk. Comme ñoom boo xoolee daa mel ne ba musaabaxa bi tàmbalee ba léegi ñoo fi ëppagul ay poñ. Ñoom nag 12 yi nga xam ne moom lañ tontu, 11 yi mooy yi nga xam ne dañ koo tontu mu daal di nga xam ne amul dara lu ci manqué, waaye dafa am yeneen ñaari question yoo xam ne bu ne dañ cee tontu xaaj bàyyi xaaj, moo tax ñaari question yooyu moom lañ leen booleel mu daal doog a nekk 12. Ñoom tamit ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax. Kon day mel ne marxala boobu as-saani al ibtidaa yi moom moo jiitu foofu al awwal al ibtidaa. Kon ginnaaw ba ñu leeralee li nga xam ne moom mooy résultat yi, te yaakaar naa bàyyiwuñ ci dara, daa koy tëddee final bi. Kon marxala bu nekk ku ci génn rek yow yaay dem final. Kon final bi ñetti groupe lay doon, ñetti majmuwa. Kon final bi rek moo ci def ñett ñi nga xam ne ñoo gañee ci ñetti musaabaxa yi, ñoom ñooy ñëw daal di toog daal di def li nga xam ne moom mooy final bi. Am ku jël B, am ku jël 2, am ku jël 3. Ñett ñooñu ñi ci njëkk moom mooy as-saani as-sanawi, ñoom ñoo njëkk a génn.
Boo ñëwee ci marxala i'daadiya bi tamit, athani al i'daadi, ñoom ñoo ci topp. Boo ñëwee ci marxala ibtidaaiya bi tamit, athani al ibtidaai, ñoom ñoo ci topp. Kon noonu mooy ni nga xam ne moom ñett ñooñu ñooy dem ñi nga xam ne moom mooy final. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Cheikh Abdou, mu mel ne kon lim leeral leer na bu baax a baax, insha Allah. Kon li des ci liggéey bi, ñu bàyyi xel rek, ñu déglu bu baax, insha Allah. Ni mu ko leeralee, defe naa amul dara luñ ci war a leeralaat, defe naa lépp leer na. Day ñëw ci musaabaxa ba mu jibi rek, insha Allah. De boo gisee ñu tënk ko noonu ngir waxtu wi xat wi ak temps bi, moo tax final bi ñett ñooy daal koy séq. Ko ku ci nekk rek sa marxala yaa fa génn, kon ku dem final bi. Kon nag jàpp nañ ko ñetti majmuwaat yooyu wala ñetti classe yooyu ñooy daje léegi, insha Allah, def final, ñu xam kan moo ci génn jël première, insha Allah, ak ku ci topp ak ku ci topp. Bu jeexee it, insha Allah, dañuy tëj rek jotaay bi. Kon jotaay bi gis bëriwut, benn musaabaxa ñu daa koy tëj. Waaw, bu ñu koy tëj itam am na tuuti ay activités yu ci war a jàll. Am na ñett ñu def ay xasaayit yoo xam ne musaabaxa ji la ñuy was ci wolof, kooku dañ koy jël tëje ko, insha Allah, jotaay bi. Am benn mbokk boo xam ne bind na ci benn discours ci arab, moom tam mu jëm ci musaabaxa yi ba tey. Loolu am na solo lool ndax ci activités yi la bokk. Kon yooyu la ñuy tëjee jotaay bi. Waaye itam ixtibaar yi defoon ci fan yi rek, xam naa semaine tollu semaine, ci marxala ibtidaay bi nga xam ne dañoo defoon ixtibaar shahri yi, ñoom tam seen résultat danañ ci jot, danañ xool 10 premières yi wala cinq yi ñu, ndax résultat yi génn na. Xëy na bala ñoo tàmbaliwaat jàng danañ ko taf, insha Allah taala, kenn ku nekk xam da ngaa jàll wala jàlloo. Waaye nag comme jotaay bi daa xat, danañ lim cinq premières yi ci classe bu ci nekk wala 10 yi, insha Allah. Moom tamit, insha Allah, kon ñu bàyyi ko xel ci jotaay bi. Bu defee ñu daal di ñaan waxaale yi ne ban bis lañu war a tàmbaliwaat darsi yi, insha Allah. Loolu lépp ci mujj gi lañ koy tëjee, insha Allah. Kon classe yi mën nañoo daal di jege si, bu defee ñu gaaw. Naam. Saani sanawi, saani ibtidaai, saani i'daadi. Bismillahi rahmani rahim. Izan ila al musabaqa an-nihaiya, insha Allah. Ñu teewlu bu baax ñu laaj ci tàmbali. Ñu ñëw ci laaj bu njëkk bi. Defe naa mel na ne majmuwaat al majmuwaatu salaas yi war a daje. Mu mel ne day mel ne dafa yéeme ndax day mel ne ñetti marxala yi ñooy daje kon ci musa ci final bi. Day mel ne final bi diggante ñetti marxala yépp la. Dinañ xool ba xam nag ban marxala moo ciy jël première bi. Kon damay mees naa wax ne final bi diggante marxala ibtidaaiya ak marxala i'daadiya ak marxala sanawiya. Defe naa kon loolu la ci suñu borom dogal. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Léegi nag ñu ñëw ci laaj bu njëkk bi, mu jëm ci alquranul karim. Comme ni ñu ko daan baaxoo tàmbalee, aji ci xifz. Defe naa ñëpp jot nañ, defe naa ñëpp teew nañ tamit. Kon comme ni ngeen ko miine rek, qaala azza wa jalla fi dhikrihi alkarimi alhakim: jundum ma hunalika mahzumun min al ahzab. Uktub salaasa ayat ba'da hadhihi al aya.
Bismillahi rahmaani rahim. Su ñëwee ci assaani al ibtidaai, ñoom ñi ngi wax: jundum ma hunalika mahzumun min al ahzab, kazzabat qablahum qawmu nuux wa aadun wa firawnu zul awtaad wa samuudu wa qawmu luut wa ashaabu laykata ulaika al ahzab, in kullun illa kazzaba rusul fa xaqa iqaab, wa ma yanzuru haulaai illa sayxatan waxida ma laha min fawaaq. Al ijaaba saxiixa. Su ñëwee ci assaani al i'daadi, ñoom ñi ngi bind: jundum ma hunaalika mahzumun min al ahzab, kazzabat qablahum qawmu nuuhin wa aadu wa firawnu zul awtaad Wa samuudu wa qawmu luut wa asxaabu laykata ulaika al ahzaab in kullun illa kazzaba rusula fa xaqa iqaab wa ma yanzuru haulaai illa sayxatan waxida ma laha min fawaaq. Al ijaaba saxiixa. Ñëwee ci asaani asaanawi, ñoom ñi ngi bind jundum ma hunaalika mahzumun min al ahzab kazabat qablahum qawmu nuuxi wa aadun wa firawnu zul awtaad wa samuudu wa qawmu luut wa asxaabu laykata ulaika al ahzab in kullun illa kazaba rusula fa xaqa iqaab. Al ijaaba saxiixa.
Naam, mu mel ne kon xifz bi masha Allah, comme daanaka booy xool day mel ne ñetti marxala yi daanaka moom mën ngay bind al ibtidaaiya rek mu représenté ibtidaaiya bi yëpp, ñooy bind al i'daadiya, ñi bind al sanawi rek moo gën a tënk, dana gën a yomb sax ci ñi koy tasee. Nee naa daanaka suñu borom daa dogal maanaam maraaxil ñoo daje seen biir ci final bi. Kon boo bind al ibtidaaiya rek mu leer, dañ ko xam, al ibtidaaiya, al i'daadiya, al sanawiya, mu jeex, doole ngay bind. Laaju ñaareel bi. Su'aalu saani, bismillah. Indi aw saar ci alquran al karim woo xam ne dafa jeexe ñaari baat yi mujj yëpp ay zarfu zaman lañ, ñaari baat yi mujj yëpp.
Ñëwee ci asaani al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind sooratu Saad. Al ijaabatu saxiixa. Bu ñëwee ci asaani al i'daadi, ñoom ba tey ñoo ngi bind sooratu Saad. Al ijaabatu saxiixa. Su ñëwee ci asaanawi, ñoom ba tey wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hiin, sooratu Saad. Al ijaabatu saxiixa.
Naam, barakallahu fiikum. Ni ma wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hiin. Am na beneen saar tamit, illa asiyatan aw duhaha, illa asiyatan aw duhaha. Asalu taali, laaj bi topp mooy suratul Hijr, adadu ayatiha.
Su ñëwee ci al ibtidaa yi, ñoom ñi ngi wax 99 aaya. Al ijaaba saxiixa. Al marxalatu al i'daadiya, ñoom ñi ngi bind 99 aaya. Al ijaaba saxiixa. Al marxalatu asanawiya aydan 99, 99. Al ijaaba saxiixa.
Non, laaj bi ki topp. Qaala azza wa jalla: wadrib lahum masalan asxaaba alqaryati id jaaha almursaluun. Laaj bi mooy dëkk boobu maanaam ay yonent lañ fi yoon. Laaj mooy adadu haula almursalin, ñaata lañ seen lim? Kam kaana adaduhum is jaaha almursaluun? Kam adadu haula almursalin?
Ci al marxalatu al ibtidaaiya, ñoom ñi ngi bind salaasun. Al ijaabatu saxiixa. Al marxalatu al i'daadi, ñi ngi bind as-salisa. Al ijaaba saxiixa. Al marxalatu sanawiya salaasatun aydan. Al ijaabatu saxiixa.
Naam, day mel ne laaj boobu boo xoolee aay bi ki topp sax mu firil la ko: is arsalna ilayhim isnayn fa kaddabuhuma fa azzazna bi thalis. Naam, asaalu taali mooy téere bu ñuy wax Fathul Qadir. Kan moo ko taalif? Fathul Qadir.
Ci almarxalatul ibtidaaiya, ñoom ñi ngi bind Ibnul Athir, al ijaabatu xaatia. Bu ñëwee ci assaani al i'daadi, ñi ngi bind Muhammad Ali ash-Shawkaani, al ijaaba saxiixa. Su ñëwee ci al marxalatu saanawiya, ñoom ñi ngi bind ash-Shawkaani, al ijaaba saxiixa.
Laaj bi ki topp, bismillah. Benn borom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Arafata. Ibnu Arafata benn borom xam mag la, ab muallif la. Nga tànn ban mazhab la bokk ci al mazahibul arbaa.
Su ñëwee ci al marxalatu assaanawiya, ñoom ñi ngi bind xanbaliyan, xanbali, al ijaaba xaatia. Al marxalatu al i'daadiya, xanbali, al ijaaba xaatia. Al marxalatu al ibtidaaiya, maliki, al ijaaba saxiixa.
Naam. As-su'aalu taali, laaj bi ki topp mooy dafa jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Istami'u, naam. Naam, Yonent bi mu fi jógee mi ngi bàyyi juróom-ñeent ci waa kër gi. Laaj mooy da nga leen indi, waaye nag bi tartib xasaba ni ñëwee ci kër gi. Naam, ñi fi bàyyi, maanaam bi mu fi jógee soxna yi fi bàyyi daal juróom-ñeent lañ, nga bind leen seen tur nag, tartib leen ni ñëwee ci kër gi.
Su ñëwee ci almarxalatul ibtidaaiya, ñoom li lañ bind: Sawda, Aisha, Xafsa, Zeynab bintu Jahsh, Safiya, Maria, Umu Salama, Zeynab bintu Xusayma, Maymuna bintul Xaaris, al ijaaba xaatia. Bu ñëwee ci al i'daadi, Sawda, Aisha, Xafsa, Umu Salama, Zeynab bintu Jahsh, Juwayriya, Umu Habiba, Safiya, Maymuna bintul Xaaris, al ijaaba xaatia. Bu ñëwee ci al marxalatu as-saanawiya, ñi ngi bind Sawda, Aisha, Xafsa, Umul Masakin, Hind, Umu Salama, Zeynab bintu Jahsh, Juwayriya, Safiya, Maymuna bintu Xaaris, al ijaaba xaatia.
Naam, kon ñetti ijaaba yépp xatala. Dafa ne benn muy bu i'daadi bi ñoo jege sawaab bi tuuti rek, waaye xam nga tartib moom boo xasee yàq benn rek, ñoom benn rek lañ ci diggante Ummu Habib ak Juwayriya. Dañoo jiital Juwayriya te fekk Ummu Habib mu jiitu, ñoom foofu rek moo nekk kii bi. Loolu i'daadi bi la, naam, ñoo ci gën a jege sawaab bi. Laaj bi ki topp mooy benn saxaabi bu ñuy wax Albara ibnu Azib. Albara ibnu Azib saxaabi jalil mashhur, nga man at la faatu ci benn ci ñett yooyu? 32.
Su ñëwee ci almarxalatul ibtidaaiya, ñoom ñi ngi def 32, al ijaaba xaatia. Al i'daadi 32 xaatia. Assaanawi 32 xaatia.
Qala taala: wa laqad aatayna Musa sandus min alhijra. Naam, sanata sandus min alhijra. Naam. Qala taala: wa laqad aatayna Musa tis'a ayatin bayinat. Tis'a ayatin bayinat. Gis nga fa ne mu ne fii tis'i ayat. Laaj mooy: ma hiya hadihi al ayat tis'a? Ma hiya hadihi al ayat at tis'a? Maanaam Musa bi ñu ko yónnee juróom-ñeenti xar bax ay kiimaan fii tis'i ayat, dégg nga, tis'a ayatin bayinaat mi ngo nga tuddal ñu ayat yooyu.
Su ñëwee ci almarxalatu al ibtidaaiya, ñoom ñi ngi bind al tuufaan, al jaraad, al qummal, al dafaadi, dam, asa, xayya ak Bayda, xam naa al yadul bayda lañ bëgg a wax. Samaniyatun min tis'in saxiixa, maanaam juróom-ñeent lañ leen laaj, ñoom nag indi nañ ci juróom-ñett, benn lañ ci bàyyi. Su ñëwee ci al i'daadi, al asa, al yad, falaqul bahr, al jaraad, al qummal, al dafaadi, al dam, al tuufaan, samaniyatun min tis'in saxiixatun, maanaam juróom-ñett ci juróom-ñeent. Kon ñoom indi nañ juróom-ñett comme ni ko, maanaam indi nañ juróom-ñett, juróom-ñeent yi ñoom indi nañ juróom-ñett yi, loolu laa bëgg a wax. Juróom-ñett yi indi nañ juróom-ñeent yi. Su ñëwee ci almarxalatu saanawiya, ñoom alyad lañ def, asa, tuufaan, aljaraat, xumal, dafaadi wa dam. Kon ñoom juróom-ñeent yi andi nañ ci juróom-ñaar. Bu dee am na yeneen yu ñu indi, waaye yooyu dañ koo pilis, daa mel ne benn bokk ci. Am na yeneen yu ñu indi, waaye yooyu benn dajee wérul. Yu ñu indi yi nga xam ne moom moo ci wér juróom-ñaar.
Laaj bi leer na, laaj bi dinaa ko leer ñu gis juróom-ñeenti tis ayatin bayinaat, tis ay juróom-ñeent yooyu, ñett ñi, ñetti classe yi wala ñetti marxala yi, ku ci nekk biñ ko xoolee ñaar ñi ibtidaa yi àndaat yi indi nañ juróom-ñett, juróom ci benn. Naam, kayit yaa ngi nii jàkkaarloo. Bu dee sànne bi indi na ci juróom-ñaar, juróom ci ñaar. Bu defee loolu laaj nga tas yi xam na ni ñu koy doxalee. Maanaam ak tuufaan am na juróom mi ngi ci benn aaya, fa arsalna alayhim tuufaana wal jaraada wal qummala wal dafadia wal dam. Yeneen yi mooy al yadul bayda, loxo bi, al asa muy yat wi, al bahr géej gi muy, ak al lisaan, làmmiñ yi nga xam ne daa wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Naam, boobu moom lañ bàyyi. Naam, ibaara bi kan moo ko waxoon? At tawxid an tara al umura kullaha min Allah. Daa wax ne wéetal Yàlla mooy nga jàpp ne mbir yëpp rek ci Yàlla jóge. At tawxid an tara al umura kullaha min Allah. Kan moo ko wax ci ñett ñi? Al imam Malik, Abu Bakrin Siddiq, al imam al Ghazali.
Iya ñoom ñi ngi bind Abu Bakrin as-Siddiq, al ijaaba xaatia. Su ñëwee ci al marxalatu al i'daadiya, ñoom ñi ngi bind al imaam al Ghazali, al ijaabatu saxiixa. Su ñëwee ci al marxalatu sanawiya, Abu Bakrin as-Siddiq, al ijaabatu xaatia.
Al taali, as-su'aalu taali: isnaani awxa Allahu ilayhima wa laysa nabiyayni. Maanaam ñaar ñoo xam ne Yàlla wax yu na leen ca duñu ay yonent, ca duñu ay yonent.
Al ibtidaaiya, ñoom dañoo bind Ummu Muusa ak Maximilianos, loolu lañ bind. Bu dee Ummu Muusa saxiix, Maximilianos xata. Bu ñëwee ci al marxalatul i'daadiya, ñi ngi bind Ummu Muusa sayyidatuna Maryam, Ummu Muusa saxiix, sayyidatuna Maryam xata. Bu ñëwee ci al marxalatu saaniya, ñi ngi bind an naxl, Ummu Muusa ijaaba saxiix.
Naam, wa awxa rabbuka ila naxl ak wa awxayna ila ummi Musa an ardi'i. La bi gi topp mooy Abdurrahman ibn Awf. Dañ ñëw ci al muaxaat. Abdurrahman ibn Awf saxaabi bu ngeen xam yee ñëpp la. Yéen saa sallam bokkale ko kenn ci ñett ñi. Naam, kenn ci ñett ñooñu. Abdurrahman ibn Awf, kan moo nekkoon mbokkam ci kenn ci ñett yooyu? Naam, Saad ibn Rabi', Saad ibn Abi Waqas, Muaaz ibn Jabal.
Al marxalatul ibtidaaiya, ñoom ñi ngi bind Maaz ibnu Jabal, al ijabatu xaatia. Su ñëwee ci al marxalatul i'daadiya, ñi ngi bind Saad ibnu Rabia, al ijaba saxiixa. Su ñëwee ci al marxalatu sanawiya, ñi ngi bind Saad ibnu Rabia, al ijaba saxiixa.
Naam. Ba tey yenente bi ñuy wax al Yasa, defe naa day ñëwaat ci moom tuuti rek. Wazkur Ismaila wal Yasa. Moom dafa am benn yenente bu fi nekkoon, daal di génn àdduna, moom mu wuutu ko, continué woote bi. Maa dafa am yenente bu fi nekkoon, bi mu génne àdduna rek la continué woote bi moom. Laaj mooy yenente boobu kan la? Al Yasa kan la wuutu? Kan la wuutu ci yonente yi? Naam.
Su ñëwee ci al marxalatu al ibtidaaiya, ñoom ñi ngi bind Ilias, al ijabatu saxiixa. Su ñëwee ci al marxalatu al i'daadiya, ñi ngi bind Zulkifli, al ijaba xaatia. Al marxalatu sanawiya bind Ilias, al ijabatu saxiixa.
Naam. As-saxaabiyul jalil Mus'ab ibnu Umayr, def naa xam nañ ko bu baax, taarix wafaatihi. Mus'ab ibnu Umayr, Mus'ab ibnu Umayr. Naam, mooy ban at ci la faatu?
Al marxalatu al ibtidaaiya, ñoom ñi ngi bind 36, al ijaaba xaatia. Al i'daadi bind 12, al ijaaba xaatia. Al marxalatu sanawi daal di bind 3 hijri, xaswatu Uhud, al ijaaba saxiixa.
Naam, bayit bi, bismillah, ñu dem. Bayit bi ngeen di jàkkaar lool mooy subhaana man li jaada fi safina bi xidmatin li saahibil madina. Subhaana man li jaada fi safina. Naam, fi safina, naam, fi safina bi xidmatin li saahibil madina. Naam, kañ la doon wax loolu? Si bi kañ la ko doon wax? Boobu mi ngi koy wax ne ci aw yoon ba. Naam, kañ la ko doon wax? Fan la jëm? Qaala huwa mutawajjih ila.
Al ibtidaaiya, ñoom ñi ngi bind Gabon, al ijaabatu xaatia. Al marxalatu al i'daadiya, ñi ngi bind Gabon, al ijaabatu xaatia. Al marxalatu saniwiya, ñi ngi bind Ndar, al ijaabatu saxiixa.
Naam, xam nga subhaana man, xam nga as-safina dafa am ñaari firi. Safina da am safinatul bahr, am safinatul bar. Xam na baat safina bi mooy xaw a kii ñu bari. Naam, safinatul bar dafay ab raay, maanaam képp saxaar. Safinatul bar mooy saxaar gi dox ci kaw suuf si. Am na safinatul bahr, ñaar yëpp day rot. Waaye bi muy wax bay di boobu mi ngi safinatu al bar, ci saxaar gi jëm Ndar, insha Allah. Laa bi ki topp mooy, naam. Diggante Afrique ak Asie, xaratu Asia wa Afrique, maanaam géej gi dox seen diggante nga moo leen tàqale, ban la ci ñett yi? Al bahrul ahmar, al muhitul atlasi, al muhitul hadi.
Su ñëwee ci al marxalatul ibtidaaiya, ñoom ñi ngi bind al muhitul atlasi, al ijaaba xaatia. Al marxalatul i'daadiya bind al muhitul ahmar.
Al ijaaba saxiixa. Al marhala saaniya bind al bahrul ahmar, al ijaaba saxiixa.
Naam. As-saxaabi al-jalil di Nu'man ibnu Bashir. Naam. An Nu'man ibnu Bashir di saxaabi bu màgg, def naa xam ngeen ko bu baax. Mu nekk awalu mawlud ba'da al hijra lil muhajirin wala al ansar. Laaj bi mooy taarix wafaatihi Nu'man ibnu Bashir, taarix wafaatihi.
Ci al marhalatu al ibtidaiya asani, ñoom ñi ngi wax 32, al ijaaba xaatia la. Al marhalatu al i'dadiya wax 57, al ijaaba xaatia la. Al marhalatu saniwiya wax 71, al ijaaba xaatia.
Naam, 65 56. Mooy Caat, mooy réewum Caat, xam ngeen ko baax ci Afrique. Laaj bi mooy fan la placé wu ci ñeent yi: wasat, garbu, sharq, shamal. Nga tànn ci digg bi la nekk wala ci càmmoñ bi wala penku wala sow.
Su ñëwee ci al marhalatu al ibtidaiya, ñoom ñi ngi bind wasat, al ijaaba saxiixa. Al marhalatu al i'dadiya bind wasat al awsat, al ijaaba saxiixa. Asanawi bind garb, al ijaaba xaatia.
Naam, laaj bi ki topp. Naam, naam. Téere bi muy an nafaxaatul miskiya, an nafaxaat al miskiya fi l xawaariq al mbakkiya, muallif bi ki ko taalif.
Su ñëwee ci al marhalatul ibtidaiya, ñoom ñi ngi bind Cheikh Mouhamadul Amin Diop ad-Dagani, al ijabatu xaatia. Al marhalatul i'daadi ñi ngi bind Mouhamadul Alawi as-Shanqiti, al ijaba saxiixa. Al marhalatu sanawiya, Cheikh Mouhamadul Amin ad-Dagani, al ijaba xaatia.
Naam. Laaj bi topp mooy adadu ad-dawair fi Sénégal wala adadul idarat, maanaam limu département yi am Sénégal.
Su ñëwee ci al marhalatul ibtidaiya, al marhala al ibtidaiya, ñoom ñi ngi bind 103, al ijaaba xaatia. Al marhalatul i'dadiya bind 46, saxiixa. As-sanawiya bind 46, al ijaaba saxiixa.
Jalil di Tamim ibnu Aws ad-Dari, saxaabi bu mag la boo xam ne defe naa def na lu am solo ci lislaam, ndax moo njëkk a indi ay lamp yuy leeral ci jumaay bi Madina jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ñaanaloon ko ci ndeysaan ñaan bu yéeme. Jamono yooyu lamp yi amoon jàppandi woon, moo fa njëkk a taal ay lamp. Naam, sa laaj bi mooy ban dat la faatu, benn ci ñett yi la, nga tànn ci benn. Tamim ibn Aws ad-Dari.
Daiya ñoom ñi ngi bind 46, al ijaaba xaatia. Al marhalatu al i'dadiya bind 52, al ijaaba xaatia. Al marhalatu as-saniwiya bind 40, al ijaaba saxiixa.
Laaj bi ki topp mooy naam, réew Mozambique, am réew la Mozambique, moom tam nga indi comme ni nga ko daan laaj rek, nga indi capitalam ak xaalisam Ak continent bi mbokk.
Su ñëwee ci al marxala al ibtidaiya, Mozambique, asima bi ñu ngi def Maputo, al umla ñu def mitikal, al qarra al ifriqiya saxiixa. Su dee marxala i'daadiya, asima bu Njumbare. Bujumbare wala Buñumbar? Bujumbare. Umla médical, qarra ifriqiya. Bu dee asima bi xatala, umla ak xaara bi ñaar yëpp baax na. Umla médical saxiixa, ifriqiya, xaara saxiixa. Boobu moom mooy al marxala i'daadiya. Su dee marxala sanawiya, asima Maputo, umla matikal, qarra ifriqiya saxiixa.
Bismillah. Xam nañ ko bu baax. Laaj bi mooy maanaam ban at ci at yi lañ ko sëñ bi taalif? Nga tànn ci benn: 1893, 1894, 1905.
Al ibtidaiya, ñoom ñi ngi bind 1905. Al ijabatu xaatia. Al marxalatu al i'daadiya bind 1893, al ijabatu saxiixa. Asanawiya 1905, al ijaba xaatia.
Naam, laaj bi ci topp mooy bayit bi laaj bi moom ci barab bi laaju sax. Léegi xam nga salaatu at-tahajjud mooy salaatu tahajjud biñ fi faral di def, nga xam ne defe naa ñi fi miin xam nañ ko bu baax. At bu jot am na ay bayit yoo xam ne barab bi daanaka ndokkeele ñu ko daan dundal. Léegi nag bayit bi ñuy wax, dañuy sàkk nga wax ban at la tomb, ban at la woon, maanaam xasida ban at la ci yooyu. Wa min bayni al-buxuuri aqaztu baxran jamilan waafiran yabdu farida. Naam, kooku ban at la?
Suñ ñëwee ci al marxalatu al i'daadiya, ñoom ñi ngi bind 2019, al ijabatu xaatia. Al i'daadiya bind 2018, al ijabatu saxiixa. Al sanawiya bind 2018, al ijaba saxiixa.
Naam, téere bu ñuy wax az-zahab al ibriz, az-zahab al ibriz turu téere la. Laaj bi mooy maanaam ban ci lay wax, fi tafsir wala fi tawhid wala fi tasawuf? Az-ibriz turu téere la. Sëñ baa ngi koy wax ci masalik: summa min az-zahabi qad aqastu fawaidan lahu biha atmamt. Naam.
Ci su ñëwee ci al marxalatu al ibtidaiya, ñoom ñi ngi bind fi tafsir, al ijabatu saxiixa. Al marxalatu al i'daadiya fi tafsir, al ijaba saxiixa. Al sanawiya fi tasawuf, al ijaba xaatiya.
Naam, Ndax téere boo xool mi ngi Zahabul Ibris fi tafsiri kitaabillahi al aziz. Kon xam naa daf mel la ñu tax kim nee nañ asila yi foofu la war a yem. 25 su'alan insha Allah. Salaamaaleykum. Istami'u, ñu toog. Nañ déglu bu baax a baax. Kon liggéey bi li des mooy na ñëpp ànd ak dal bi ñu waxoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن نفس هذه المسابقة الهامة يمثل هدفها على دروب ثقافية متداولة، ونحن ندرك جيدا بأن أهميتها وغايتها لا يمكن وصفها بالقرطاس. تعلمنا منها ما يفيد المستقبل، ولا نعتقد في عمق الأفئدة بأنها بطولة كأسية نتبادر منها لأخذ فوزها، بل نحن نعتبرها بوجه أساسي أوعية تنتج منها العقول لثروة المعارف والمعلومات. إن هدفنا هدفكم، ومسيرنا مسيركم، ودورنا دوركم، فلا معنى لوجودنا إن كنتم معارض الأقسام بطريقة زميمية لعدم وجود الجميع للمناقشة. ونحن هؤلاء أحضرنا لكم في هذا المكان بعد أن عجزنا على اختيار الجميع للمشاركة والمناقشة. فليشهد التاريخ والحاضر ما يجري في غضون هذه الأيام الأوائل من شهر ذي الحجة المباركة التي اعتادت فيها مدرسة المؤسسة العافية للدراسات الإسلامية بإقامة مناسبة كهذه. لذا سنبذل كل جهدنا لتبقى راية مرتفعة في تاريخ البشرية، كما كانت لها علامة معروفة في ناحية العلم والنشر. وجاءت في هذه المرة لتقول بأنها تجدد دعوتها العامة وكافة إلى جميع منسوبها أن يجتهدوا إلى نصر دين الله تعالى في هذا الكوكب الأزرق. كما كانت لها علامة معروفة في ناحية العلم والنشر. جعل الله لهذا الإنسان مسيرة يمر بها، فإما يمرها بأحسن المرور أو يمرها بأفشل الخرور. ولا شك بأن لدينا القدرة والإمكانيات لإنجاز الكثير من التفاعلات والإنشاءات العنصرية، وجهدنا يتضمن بهدف سام لترك آثار علمية سوف يقتدي بها أناس من بعدنا، وسنجعل أيدينا يدا حاضرة لقطع رقاب الأعداء والصليبيين، ونجدد الشباب بانطلاقة جديدة ليدركوا على قدر كبير من الأهمية حتى الغاية. ولم تزل المؤسسة تفكر بتحقيق أهدافها النوعية مع مرور وقت من الزمن على مر التاريخ. وبتلك الأسباب والآثار تنظمت هذه المسابقة التي عرفها الجميع قبل وقوعها للتدارك وتوعية الناس. ونحن جميعا نشكركم ونحسن حضوركم ومتابعتكم بهذه الجولة الأخيرة النهائية التي جرت في هذه اللحظات الخانقة الحاضرة. وبشكر عميق ودقيق أخرجنا لكم ما كشف تحت الأرض من الدر والعسجد. وسنجعل التفاعلات راية ينعكس منظرها على الشاشات والنظرات، وتبقى الاقتراحات والحلول مصدرا أصليا من جهد الطلبة لحل أزماتها الضرورية عبر إجراء أنشطة العلمية. والمؤسسة تتعلم وتتجرب ما مضى من عمرها، وتستوعب به على ما يحضر في يومها، وعينها دائما على ما في أمامها. فإن هذه الإجراءات العلمية الثقافية تكونت على دورات رائعة متنوعة، حتى شاء القدر أن تكون هذه الجولة الدورة النهائية العابرة. ونهنئ الفائزين الذين احتلوا الصدارة بفضل كثرة الرتبة والدرجة. ونواصل التفاعل مع الساقطين والقاصرين أن يتكاتفوا فيما بينهم لزيادة ثروة لغتهم الذهبية. فالطريق طويل وجميل.
ولن نتراجع عن حفرة الفكرة ما بقيت الأصابع نعدها بقدر الأيام. ونحن الأجيال والوزراء مع بسوط الغامرين لمطلع الثروة الإسلامية، ونحمي العالم كله على اقتراح المصادر الجديدة لإنقاذ عشرات الألوف من السكان. ونرجو بأنكم ستجدون هذه المدارس الثلاثة عند حسن ظنكم وما يفاجئكم بها من السعادة. ومديرها يتبحر بمستوى رفيع لتحقيق أي أمر إرهابي بكل ما يمتلكه من القوة والوسائل، ويقرر مع الصرف السمان قاعدا في ظل ظرف المكان، ويجدد المسير والمسير طبقا لما له من الآفاق والأطلال، وتكثر التساؤلات والأحلام والأهداف والإتقان، وتعطي المؤسسة ما بوسعها لتجعلكم فرحين وترفع رؤوسكم أمام العالم، وتفوح الروائح من بابها إلى السماء، وتقرع الوكنات لتسافر الأنغام من ألسنة الطيور إلى قلب الناس، وتنتشر البصرية في أعلى المكان والوديان. وأنت أيها المدير المثالي المكلف بحرفة القرآن والتعليم، وقد عبرت الطريق التي كنت تسلك بها للنجاح، ونحن الطلبة نتمنى لك عمرا طويلا لا يبقى بركة إلا بالاغتنام. وقد عرفنا جيدا ما وضعته على الأكتاف، ولا ننسى المسير الذي مررنا به بعد اللقوب والأتعاب، وسنجتهد لوجود الآفاق تسمحنا التقدم بنتائج غير مسبوقة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdullahi ci taqrir bu am solo boobu. Kon am na ci ay xasaayit yoo xam ne nii lenn ci mbokk yi dañ ko waajaloon ngir rafetlu jotaay bi ak bis bi. Ñu woo ci ñenn rek, bu ko defee ñu kii ko ñu yamale ko foofu. Abdusalaam Mbacke al Jundi mën naa ñëw, xasida arabiya moom la waajal boo xam ne nii ci da ciy tagg ñi nga xam ne ni ñoom ñoo féete ci daara ji. Kon bu fekkee mi ngi dégg kàddu gi, mën naa ñëw, Abdusalaam.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Xasida ak arab la bu gàtt boo xam ne dañ koy defoon, mu doonoon xasida goo xam ne xasida ak taqriz la, jëme ko ci ñi nga xam ne ñoo askanoo ci barab bi. Mu nekk baxrul basit, ñu tàmbale woon ko ci hum ahlu aafiyatin baanat fadailuhum inda al ilahi wa inda saadati nujubi. Hum ahlu aafiyatin qad baana sabquhum is kulluhum muulaun bil ilmi wal adabi, ilayhima saara'u wa bil huda ishtagalu xallaw sabila alladi qad maala lil atabi, wa yahjuruuna an ilfiraashi laylahum yaqduuna awqaatahum bil baxthi wal kutubi, maa in yubaaluuna fi subhin wa fi saxarin shiddata xarrin wala bardin wala nasabi. Ulaa'ika alqawm laa yu'taa bimithlihim is yaksibuuna funuuna alilmi wal adabi. Hunaaka min baynihim muftiyu du xikamin, min baynihim kaatibun yurja lada alxutabi, min baynihim faylasuufun baynahum adabiyun xattuhu yufximu almansuuba lil Arabi. Hunaaka man yulximu al abyaata murtajilan, min baynihim man ida man shaddata taribi yaxuusu fi lujjati bayaani muntaxiban jawaahira lu'lu'i albaydaa'i bilqashabi. Mudiiruhum faaqa man yamshi ala qadamin xalqan wa xulqan wa asnaahu min arrutabi, yuallimu aljiila ma'a igraa'ihim bihudan biduuni manfaatin tulhiihi aw salabi. Bidaaka yabtadiru tullaabu xaatibatan li raxbihi kamasaakiinin ila nashabi. Wa kanzuhu zikru falxadiisu wal adabu laa jamcu tarwati maalin laa wala dahabi. Daaka alladi qawmuhu lan tunjiba imra'atun sharwaahum qattu fi dal kawni laa tu'ibi. Faman yaraahum yucaashiruhum tahadubahum falaa yucaasharuhum lilmaali aw nasabi. Yurwi nadimuhum bil ilmi gullatahu Wa yushbi'u al-ghartha bil axlaaqi wal adabi. Laa yanquduuna mawaafiqa muwaacidihim, fa tilka mawcuuduhum sidqun bila kadibi. Yaa raa'idan mithlahum mahlan falasta tara, fabxas an alkawni min bu'din wa min kathabi. Laa lan tajid abadan biman yudaari'uhum, hayhaata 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 bila riyabi. Hum ahlu aafiyatin, hum fityatun bara'u, yu'iizuhum rabbuna almaahi min alkurabi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Abdou Salaam, macha Allah, ci xasida arabiya bu am solo boobu, jazakallahu xayran wa baraka fiik. Kon ku ñuy wax Modou Habib, bu dee mi ngi fi moom tamit mën naa ñëw. Ku ñuy wax Modou Habib, su dee mi ñuy dégg moom tamit mën naa ñëw tuuti xaw a bar ñu njëkkantee waxtu yi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xam naa xasida gi xasida arabiya la, ñu ngi ko defoon fan yee ci ginnaaw, di ci wax lu ci aju ci wàllu musaabaqa yi, ñu tàmbale woon ko fii. Bismillahi rahmaani rahim. Ya rabbi ya xaaliqa al akwaani wal bashari, ya man hadayta bi shaxsin alfa min rajuli. Ya rabbi ya xaaliqa al akwaani wal bashari, ya man hadayta bi shaxsin. Alhamdulillahi hamdan daiman abadan mulaziman shaamixan lillahi munfaili. Wa ba'du, tahniatan liman tasharaka fi musabaqatin ma'a al ahbaabi ajyaali. Ayaa jullaasu amaami, antum nujaba, antum siraaju tariqi al ilmi wal amali. Salaktumu fi tariqin la wuqufa lahu, mal faidu alwaqfi qabla alqabdi bissu'li. Shajaatun zuhirat, butulatun talaat, abraztumu kullukum juhdan bila malali. Mubarayatun fala budda suqutu biha, lakin wallahi ma lilfashli walkasali. Laysat xasaara, laysat xasaara bi faqdi almarkazi alawali, inna alxasaara xasaara alilmi walamali. Fuzna jamian bima kunna nujahiluhu, lawla almusabaqa dumna nahnu fi ljahili. Adaamaka allahu, adaamaka allahu shaykhan baari'an kaamil, lawlaaka ya shaykhu dumna xiila walxiili. Hatta tuqiima bi haza alyawmi alfayni ma sixatin xasanin wazaadu bilmaali. Alfawz, alfawzu kaana bi aydi llahi yuutiihi liman yashaa'u wa anna Allaha dhul fadli.
Macha Allah, Sëriñ Habib, ci xasida bu taaru boobu, macha Allah, jazakallahu xayran. Kon Sëriñ Xaadim Mbàkke, Sëriñ Xaadim Mbàkke Moustapha mën naa ñëw.
Rajim. Nan sax ci sant Boroom miy bind lépp lu am, toftal ci ngën gi yeneen miy ràmmu képp ku gëm. Tey ndokkelaat jaajëfal Cheikh Abdoulaat mi ñu am, mi def ci lislaam garab goo xam ni ñépp a ca jëm. Garab ga mooy taxawal xam-xam mu jub ba ca kaw. Li Bamba bëggoon ci dëkkam bii de moo di jëfam. Koor gi ñu weesu ci jàkkaam ji ñu nekk de tey, nga xam ni Cheikh Abdoulaat xam-xam di képp la gëm. Boroomi xam-xam yi wuutey tem de lañ fa gisoon, ñoom ñépp nag ci mu diir lañ roote tax ba ñu xam. Xoolal musaabaqa bi lim génne doon lu mu liir ci téere yooyu wuute géeg ak gëstu ndax te ñu xam. Maktab yi ak téléphone yeeg kër yi fees nañu ndax jogante bi fi amoon tax ñépp doon nu mbiram. Ku gis de laaj yi mu laaj day xam ni gëstu bu rëy la def da ngir bëgg jullit yépp am li mu xam. Ku nekk tey ci jotaay bii gis na tey li mu fee Se dell ak mbégte ak xam-xam bu rëy bi fi am. Tey ndokkelaat kullu man bokkoon na bii ci jógan te bii wa nekkoon na tey seetaan de mbir yi fi am. Day war ku doonub jullit suy julli waxtu juróom. Day war ku doonub jullit suy julli waxtu juróom. Mu ñaanalaat kii ñu am ay jàmm sax ca wetam. Mu ñaanalaat kii ñu am ay jàmm sax ca wetam. Asalaamaaleykum.
Macha Allah, Sëriñ Xaadim, jazakallahu xayran yow tamit ci xasida bu taaru boobu, jërëjëf. Ñu jàll ci Baye Cheikh Mbaye. Baye Cheikh Mbaye mën naa ñëw.
Tawilun lahu duna albuxuuri fadailu faulun mafailun faulun mafailu. Damay dellu santaat buur bi tax nun ñu fekkewaat te moo def ci nun ak wér ba tax nuy musaabaqaat. Di santaat fi waa ji, di santaat fi sun waa ji di xéewal bu rëy ci nun. Sëriñ Abdulaat moo fóot fi sun xol yi dundalaat. Bi lépp bis de xam-xam rekk moo tax mu koy amal. Li war kon de mooy nun ñii ñu xam loolu farluwaat. Te bis bii de lim làmbool ci xam-xam de yéem na ma, dalay soññ yow mi sàkk ko xam-xam nga jàjjuwaat. Dangay am fi ab xam-xam te doo ubbi ay kutub, dangay dégg ab laaj bopp sa xel mosti koo xalaat. Dangay dégg maalumaati yoo mësta dégg yow ci siiraak ci alquraan ba day tax nga sóobuwaat. Na ngeen xam ne weer wi saa yu del seeda foofi dem ci maktab yi day fees dell ngir gëstu andiwaat. Na ngeen farlu bàyyiwaat xel solos bis bi fonk ko te ngeen sant suñ ustaas mi génneel ñu bii xalaat. Damay ñaan fi buur Yàlla mu may ñépp gudd fan akuk wér ba at mi ñëw nañuy ñépp fekkewaat.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, sëñ Baye Cheikh, macha Allah ci bayit yu neex yooyu ci am solo, jazakallahu xayran. Sëriñ Fallou Bamba Dia mën naa ñëw. Sëriñ Fallou Bamba Dia bu paree ñëw. Mohamed Mbacke, Sëriñ Sidi Mohamed al Shaa'ir al Maarufuna mën naa ñëw. Sëriñ Sidi Mohamed mën naa ñëw.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi, ngir moom rekk kenn di buur. Alhamdulillahi, ngir moom rekk kenn di buur, moo def ma doonu murit tey julli boole di woor. Alhamdulillahi, ngir moom rekk kenn di buur, moo def ma doonu murit tey julli boole di woor. Santaat ko war na ci ay xéewal yu rëy yi mu jox jaamam yi, wax ne na ngeen koy sant sant bu wóor. Santaat ko ngir ne ci baaxam aafiyaay amalaat musaabaxaam yi mu daa waaj ay semaine ak i weer. Àllarba bii di wayoon lañ doon liggéey bi ba tey jii nii di gaawu ñu war koo tëj ci mbégte mu foor. Sabab bi mooy gën a yaatal seeni gëstu ci bépp fànn, moo xam dafay siiraak ya làqu ca biir. Jigéen ñi ak góor ñi, moo xam ndaw la mbaa mu di mag, ku nekk ngay gëstu toog ci ruq bind di liir. Gis nañ ku liir téere benn fan du jël xaraf, gis nañ ku mokkal fi téere yi téere baat du ko réer. Nekkoon salaasu maraaxil, ñaar ñu nekk daje i'daadiya ak ibtidaa saanawiya ci biir. Lii nag jongante la, il faut am ku jiitu korot na waaj taxaar ba déwén ale bi am na retour. Nañ xam ne nag ndam li suñ biir rekk rekk la yam demu. Nañ xam ne nag ndam li suñ biir rekk rekk la yam, jërul di mel ndaxte xam-xam jar na yiile effort. Demul ci ne ndaxte maalumaat yi dugg na rek, élèves yu ëpp ci ñoom peeg nañ xadis yi bu wóor. Ay naabixun lañ ci diirub 3 fan wala 2, musaqafun lañ ñu bëggum njàng bind di liir. Nañ sax ci gëstu te bañ cee tàyyi, nekk ci rek li jaaruwaay la, walaakin yoon du jeex te du réer. Ma julli waat, ma julli sëlmal ci Taaha ngën ji bépp yonent ak i saxaabaam ya tax lislaam di yaatu ba keer, ak képp kuy topp seen bor ak ñoñam ya ko dar li fekk ba jant bi fenkee penku weer wi di leer.
Macha Allah, Sëriñ Sidi Mohamed, macha Allah, jazakallahu xayran. Moom nag wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ko ci bind, jàmbaar la ci trop sax. Kon ñu bàyyi sëriñ mën naa ñëw, bàyyi sëriñ Bousso actu sha'ru muassasa.
Mën naa waaj su noppee lajnatu tahkim daal di joxe résultat yi. Kon Baye Sëriñ mën naa ñëw, mu nekk noonu moo sol kii bi wax bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Borom Tuuba. Alhamdulillahi lay dooree di sant Boroom bi def ma lar bu dëgër ay wàll gaawu la xof. Alhamdulillahi lay dooree di sant Boroom bi def ma lar bu dëgër ay wàll gaawu la xof. Alhamdulillahi ndeem wëy naa lu mat ayu bis selang lu set wicc ciy bàkkaar yeteema tërëf. Astaghfirullaha ndeem def naa lu ñépp di ŋawti ŋawti yës naa di tuubaat lépp laa masa def. Ginnaaw fesal cant teg ca tuub ma dellu fesal wayin wu gitti waroom xef yaak ña làquti xef. Ginnaaw fesal cant teg ca tuub ma dellu fesal wayin wu gétti waroom xef yaak ña làquti xef. Jagleel samay wax ci liggéeyub muassasa bi mbaaxoo amal taal la bopp buur Yàlla mooy ki ko ëf. Mu jëm ci xam-xam, te xam-xam mooy li gën ci lu nit di xëy di wut wile yoon, mooy ngën di mboor ak lef. Yoneen ba ne sàkku leen xam-xam bu leen ca yaras walaw bi siinin te joojee wax lu wér la du kaf. Loola waral daara ji jël wax ja def ko mbiram génnee ñu kiltiiru am xam-xam bu ànd ki jëf. Baaxoo amal at mu jot fii nii musaabaqa ngir ku nekk lu njutu dootul laajte wenn xaraf. Loola waral mu amal bis bii ku nekk gërëm génnee fi fugraas yu am xam-xam ba toog di walif. Am nag njariñ ngir ne kat way réer ña far nanu xam ndaw yii fi tey koo ci laaj xam-xam mu génne përëf. Kon nag nu xam ne du ak fés féslu baa wane woo ngistal mësuñ xinte woo yi yett mësti ñu saf. Jongante bi it nu xam-xam-xam la cam su ca raw bum xeeb ña mujj ba leen bum xeeb ña mujj ba cay rëy rëy lu tey wane laf. Jongante bi it nu xam-xam-xam la cam su keleng bum xeeb ña ndeeru ba cay rëy rëy lu bay wane laf. Nan sàmm kàddu yi dug par parlu mooy lanu ñor bu nangu jax-jaxali ngóor mag bu kenn woyof. Fii lay tëjee sama wax tey ñaan boroom bi mu ngoy saay wagg bam dër ngir ak seytaane dootuma këf. Wassalaamu aleykum.
Masha Allah, masha Allah, jazakallahu xayran yaa Baye Sëriñ Lamp Fuuf, masha Allah. Kon ñu jox lajnatu tahkim ci njiital Sëriñ Seex Abdu, su ko defee moom tamit mu daal di wax ne résultat yi demee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaaraat. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaaraat, di jéggalu ci yàggaayu jotaay bi, waaye lépp ci xam-xam la rek. Te xëy na temps biñ fi toog buñ ko deful woon fii rek def ko faneen, comme que ci xam-xam lañ ko def rek. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Mu mel ne comme ni ñu waxee woon nataay ji léegi, am na ñetti xismu yoo xam te ni ñoo demoon final, muy athani al ibtidaai, al marhala al ibtidaai bépp la ñu représenté, ak athani al i'daadi di représenté al marhala i'daadi bépp rek, ak athani al thanawi ñoom tamit di représenté al marhala al thanawi bépp. Mu mel ne tamit seen musaabaxa yi amoon na solo lool, wax dëgg Yàlla, parce que laaj yi niveau bi xawoon naa yéeg, te it tontu yi mel na ne bëri na lool. Bi ñu xoolee ci laaj yi, 25 questions la ba léegi, 25 asila moom lañ laajaat comme niñ ko laajee woon ci premier tour bi. 25 asila yooyu nag ñoom ñëpp a ci am, ku ne ñoo bokk laaj biñ la laaj, te it temps bi defe naa ñoom ñoo ko tolloo. Kon biñ ñëwee ci ñi nga xam ne ñoom ñooy almarhala al ibtidaaiya bi, Ñoom 25 questions yi nga xam ne laaj nañ ko, tontu nañ 10 yëpp. Waaw, mu mel ne 10 yi nga xam ne moom lañ tontu, neuf yi mooy yi nga xam ne dañ koo tontu direct. Neuf yi mooy yi nga xam ne dañ koo tontu direct. Bu fekkee dixième bi ñaari virgule yuñ boole la muy point, loolu leeraloon nañ ko. Bu fekkee xata yi nga xam ne moom lañ am, yi nga xam ne kiiwut, mi ngi doon 14. Ñoom al ibtidaaiya, kon ñu ngi leen di encourager bu baax a baax. Bu fekkee ñaar ñi ci des, ñi ci njëkk di al marhala al i'dadiya bi, ñoom tamit jàmbaar nañ lool wax dëgg Yàlla, parce que laaj yi liñ ci tontu bari na lool, ndax 25 questions yi nga xam ne moom lañ leen laaj, tontu nañ ci 15,25. 15,25 yooyu nag, 14 yi mooy tontu yi nga xam ne direct la. Fekkee quinzième bi moom ñaari virgule yuñ boole la, loolu tamit leeraloon nañ ko. Bu fekkee seeni xata tamit 8 kese la, kon jàmbaar nañ lool. Yaakaar naa tamit da ngeen xam ne diggante 15 ak 8 boo ko boolee du mat 25, waaye virgule yi leeraloon nañ, virgule yi ciy dugg te ñu koy boolewaat moom mooy tax boo boolee yi nga xam ne yu wér la ak yu wérut du ko mat. Def na ok. Ne asanawiya ñoom tamit jàmbaar nañ lool wax dëgg Yàlla, ndax 25 questions yi nga xam ne jébbal nañ leen ko, 15,25 yëpp dañ ko tontu. Kon ñoom tamit jàmbaar nañ lool. Bu fekkee xata yi nga xam ne moom lañu am toll na ci 9, am nañ 9 xata. 15,25 mooy yi nga xam ne moom lañ tontu, am nañ tamit 9 xata. Kon al i'dadiya ñoom seeni xata 8 la, asanawiya seeni xata 9 la. Dig leen, dig leen ma leeral, dig leen ma leeral. Waaye ñoom ñaar dañoo ex aequo, danaa ko leeral parce que li tax kii am 8 xata, kii am 9 xata ba pare ñu ex aequo, loolu mbir la. Comme dama leen koy jox ci exemple bu gàtt rek, comme masalan su ma laajoon suñu am sa mi ñaari laaj, laaj suñ cekkeen ñaari laaj, suñ cekkeen daal di ñaari yëpp mu ne mu tontu ci virgule. Xam nga amul xata foofu ba ne bàyyi na fa virgule. Laaj bu njëkk bi dañ ko ci may virgule, bi ci def ñu may ko ci virgule, waaye amul xata foofu. Bu ma suñu am sa daal di ñëw tontu benn bi bàyyi benn bi, xam nga foofu am na xata waaye ñoo tolloo ba léegi. Est-ce que xam ngeen li mu bëgg a wax? Kon diggante 8 xata yi ak 9 xata yi, kon damay bañ mu lënt seen bopp, moo tax noonu la koy leeralee.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jeexantalu jotaay bi ñu nekk, di leen ndokkeelal bu baax, di sant Yàlla bu baax, ndax ni ngay waxoon ki tàmbali bi, wax dëgg Yàlla suñu borom dimbali nañu ci bañ tëj ko comme ni ko tàmbale woon keroog àllarba ba tey jii ñu jeexal ko ci jàmm ak salaam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Di wax ne rek lii, comme ni ko bokk yi waxee léegi, ñenn ñi wax ko ci ay bayit, ñenn ñi wax ko ci ay yeneen xeeti waxin. Jubluwaay bi moo doon rek ñu gën a yaatal suñu xam-xam, yaatal suñu gëstu, yaatal tamit suñu li ñu denc. Loolu ñu ngi ci sant ñëpp, waxoon nañ ko keroog, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ niñ itte woo woon musaabaxaat yi ci wàllu gëstu. Am na ku ko wax ci bayit yi léegi, bu musaabaxa yi ñëwee makaati bi day fees, te loolu defe naa néew na lu muy am, ndax lu ëpp ci nit ñi pour gëstu dem def ko noonu rek yombu leen. Kon defe naa fan yi makaati bi bare bare gis nañ mbooloo mu bari muy gëstu ak di bind, nga gis tamit ay kaye ak i téere yu fees ak ay maalumaat. Loolu sax damay taxaw foofu di wax Bokk yi ñu xalaat ci bu baax pour ndax defe naa classe yépp am na luñ gëstu lu bare bari. Loolu nag wurta neen, loolu kënz la, maanaam koom la ci xam-xam boo xam ne war nañ ko dajale, war naa am laaj ne bu taxaw pour denc loolu, parce que loolu tamit ay li ñuy wax taaxa buñ jëfandikoo la, maanaam temps bu yaatu buñ def pour gëstu ko la. Kon nag war naa am laaj ne bu taxaw pour dajale li classe yi dajale lépp, def ko ci ay muzakkiraat, denc ko ngir bu mën a jëriñ ñeneen, ndax xam-xam la lay jëriñ. Bu ñu ko bàyyi rek, classe bu nekk lañ gëstu lépp nañ ko denc, xam ne du ñàkk ñu ko jël pour dajale ko ngir mu mën a jëriñ ñeneen. Ndax booy xool loolu mooy njëriñu musaabaqa bi, booy xool li nga gëstu ak li nga laaj, defe naa wuute nañ lool ci wàllu la nga gëstu na mu bare, li ñu laaj mënu sax 1% ci la nga gëstu. Waaye nag loolu moo nekkoon jubluwaay bi, njëriñ. Kon nag jàpp nañ ñëpp jëriñ nañ, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Asalaamaaleykum. Bàyyi ko xel bu baax, di soññee rek laaj na boobu ñu bàyyi xel liggéey boo xam ne liggéey bu taxaw la, boo xam ne dee su ko yeexee, ndax bu ñu yeexee rek maanaam mën naa réerat ca gëstu yooyu ay coonaa ko def, ay mbooloo ñoo dajaloo def ko. Kon nañ ko dajalewaat ba ci bu ñu ko dajalee ñu wóorluwaat ko, ndax xam-xam tamit dañ koy wóorluwaat bu baax ba mu nekk lu dëgg gën a dëgër, ñu dajale ko, bind ko, mu des ngir mën a jëriñ ñeneen. Loolu def naa ñu ngi sant di ci wax daal ñu ci taxaw, ñu taxaw ci bu baax a baax, di ci sant Yàlla bu baax ci jeexantalu jotaay bi, di sant ñi ci taxaw ñëpp, ndax wax dëgg Yàlla ñëpp rek jàpp nañ ci. Jàpp gi mi ngi tàmbale ci itteewoo musaabaxa bi, ci bokk ci, ci teew ci, nga gis ay bis nga yendu ko, wax dëgg Yàlla. Te wax dëgg Yàlla xëy na li nga baaxoo def par bëccëg te yenn ñenn ñi xaw ko fonk lool, daanaka loolu nga gis ne da ngay yendu sax waaye doo ko yëg. Kon loolu day wàññi bëgg xam-xam ak ittiwoo ko. Te gis nga taxul kenn xàdde wala kenn yokkat, ñëpp dañoo toog rek xaar lépp, ak fu ñu mën a jóge lu mu sori sori rek, bu ñu doon toog ba timis it teew dañuy xaar liy xew. Kon loolu dañ ci sant ñëpp, di ñaan suñu borom jotaay bi lu mu yàgg rek suñu borom defal ñu ko ay njariñ ak tawfiq. Ñi ci jàpp ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom def loolu lépp mu nekk fii misaani xasanaatihim. Lu aju ci wàllu ñaari classe yi nga xam ne non, lu aju ci wàllu ñaari classe yi nga xam ne résultat yi mbokk mi joxe na ko léegi, def naa gis nañ ni mu demee, mu mel ne ñaar ñi dañoo tolloo. Xëy na tarjiix war naa mën a nekk, te mooy lëngël kenn, waaye dama xalaat rek waxtu wi ak jotaay bi, jàpp naa ne rek li ma xalaatoon mooy ñu def ñëpp rek ñu bokk première bi. Bu ko defee ngir waxtu wi xat boo tax. Non, baax na.